Mu nangu dal di tuub. Ba mu génnee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu jox ko sàngara. Mu ne su ma naanee, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laaj ma ko, ma fen ko ne ko naanuma, fekk naa ko lëre. Te su ma nee ko naan naa, la ca war danañ ko def ci sama kaw. Mu dem ba ci yàgg ñu ne ko njaaloo ngi nii, jigéen a ngi nii, yomb na la pour nga tëdd ak moom. Mu daal ne waaw, su ma ko defee yonent bi laaj na, su ma fenee fekki naa ko lëre, te su ma ko waxee ne ko njaaloo naa itam, la ca yoon santaane danañ ko def ci sama kaw. Nekki noonu itam ba sàcc teewee, mu dellu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ma ahsana ma faalta lamma manatani an il kadib. Fa tabarakallahu, yow ku am diplomatie nga, ku am méthode nga itam ci jàngale. Ba nga ma teree fen ci laa bàyyee yii yëpp nga xam ne waxoon naa la ne mënuma koo bàyyi. Kooku mooy charte juróom-ñaareel bi. Charte bi ci tegu moo di taalube bi na xormal ñaari way juram, na leen bëgg, sopp leen. Noonu la ko alquran santaane: wa qada rabbuka an laa tacbudu illa iyyah wa bilwalidayni ixsaanan imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tarha wala tanharhuma. Noonu la ko alquran santaane. Nga gis ne suñu borom tabaraka wa taala, ginnaaw bi ñu santee ne nañ ko jaamu, bu ñu jaamu kenn ku dul moom, buñ ko bokkaaleeg dara, lam ca teg moo di def njëkk jëme ko ci suñ ñaari wayjur. Nit ki war fu mu toll war nay toppatoo ñaari wayjuram, xormaal leen, bëgg leen, buy wax ak ñoom kàddoom na suufe, na am ci ñoom teggin bu mat sëkk. Te nag lu ko Yàlla wërsëgal ci man-manu àdduna ba mu defal ko ñaari wayjuram, bu mu ci gis boppam mukk ba yaakaar ne matal na xaq ji dox digganteem ak ñoom. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ridallahi fi ridal walidayni wa saxatuhu fi saxatihima. Ngërëmal Yàlla kat mi ngi aju ci ngërëmal ñaari wayjur, meru Yàlla itam mi ngi aju ci seen mer ñoom ñaar. Charte bi ci tegu moo di an yudaawima ala kamali mahabbata cheikh bila inqitaain ila al mamat. Fu mu toll na am cofeel gu mat sëkk gu koy takke digganteem ak sëriñam ba keroog muy génn àdduna. Ndax cofeel moo di buum bi nga xam ne mooy takke diggante sëriñ bi ak taalube bi. Sa cofeel ci sëriñ bi nu mu toll rek, sa madat noonu lay toll. Te loolu moo di nga am teggin ci sa sëriñ, am yar ci moom, màggal ko, jox ko cëram bi ko Yàlla jox, ittewoo ay mbiram, di ko toppatoo bu baax a baax. Charte bi ci tegu moo di an yaxtarima kulla man kaana muntasiban li cheikh radiallahu anhu. Képp koo xam ne am na askan wu ko takkeeg sidina cheikh radiallahu anhu wala boog sëriñ bi la jox, nga xormaal ko. Rawatina nag ñi nga xam ne Yàlla daf leen a jox cër ci tariqa bii, nga xormaal leen bu baax a baax, jox leen seen cër. Fa tabarakallahu, Yàlla nañ ci Yàlla boole. Charte bi ci tegu moo di an laa yuudiya axaahu fi tariq. Ki nga xam ne kii Yàlla boole na leen ngeen bokk naasiral xaq bil xaq, doonte bokk leen muqaddam bu leen ko jox, moom na ko jële ca Espagne, yow nga jële ko fii, bi ma am na yéen a bokk rek ne yéen a bokk di tudd naasirul xaq bil xaq, kooku warloo ko lor. Yonent bi sallallahu alayhi sidna cheikh radiallahu anhu daana wax ne sama maam nee na ma: qul li asxaabika laa yuuzuuni bi idaayati baadihim baada. Waxal sa àndandoo yi buñ ma lor, ndax bu ñu lorantee ci seen biir rek loolu dafay rogalaat ba ak ci man, kon buñ ko def ci seen biir. Mu daan jàng ne inna alladina yuuduuna Allaha wa rasulahu laanahum allahu fi dunya wal axirati wa adda lahum adaban muhina. Charte bi ci tegu moo di taalube bi na màggal mbooleem nit Yàlla yi, li annahum ahbaabullah, ñoom ñooy soppe Yàlla yi. Bu leen màggalee, xormaal leen rek, Yàlla dana ko sopp, tànn ko, jegeñal ko boppam. Bu leen doyadalee nag, Yàlla dana ko doyadal ba noppi mere ko. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Sidina Cheikh radiallahu anhu daana wax naan na ngeen xormaal nitu Yàlla yi, Ñi nekk ci kaw suuf di dund ak ñi nekk ci biir suuf wuyu seen borom, ndax ku leen màggal màggal seen xorma, Yàlla dana màggal sa xorma. Ku leen bëgg a toroxal wala nga bëgg leen a doyadal, Yàlla dana la doyadal ba noppi dana la mere. Fala tastahinu bi xormatil awliya, noonu la ko Sidina Cheikh wan santaane. Charte bi ci tegu moo di an yatawaddada ila xalqillah wala yuqaaticuhum la siyama ixwaanahu fi tariqa. Foo toll da ngay jéem a def lu baax, jéem a bëgganteeg mbindaa foonu Yàlla yi, ba ci ñi nga bokkalul tariqa. Na nga fexe ba jàmm dox sa digganteeg ñoom, ndax buumu diine gi leen takke fa tabarakallahu moo jiitu buumu tariqa. Na ngay jëflanteeg sa mbokki jaami Yàlla yépp ci nooy ak wàcc. Bul def loo xam ne soo ko defee da nga leen merloo. Nit ku nekk da nga seet na xelam tollu, nga jéem a jëflanteeg moom ci anam boobu. Su ko defee mag nga jox ko cëram, wàcce ko sa wàccuwaayu wayjur. Ki tolloog yow nga jàppe ko muy sa mbokk, ki nga xam ne kii nag sa rakk la nga jàppe ko ne ki toll. Mu nangu dal di tuub. Ba mu génnee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu jox ko sàngara, mu ne su ma naanee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laaj ma ko, ma fen ko ne ko naanuma, fekki naa ko lëre. Te su ma nee ko naan naa, la ca war danañ ko def ci sama kaw. Mu dem ba ci yàgg ñu ne ko njaaloo ngi nii, jigéen a ngi nii, yomb na la pour nga tëdd ak moom. Mu daal ne waaw, su ma ko defee yonent bi laaj ma, su ma fenee fekki naa ko lëre, te su ma ko waxee ne ko njaaloo naa itam, la ca yoon santaane danañ ko def ci sama kaw. Nekki noonu itam ba sàcc teewee, mu dellu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ma ahsana ma faalta lamma manatani an il kadib. Fa tabarakallahu, yow ku am diplomatie nga, ku am méthode nga itam ci jàngale. Ba nga ma teree fen ci laa bàyyee yii yëpp nga xam ne waxoon naa la ne mënuma koo bàyyi. Kooku mooy charte juróom-ñaareel bi. Charte bi ci tegu moo di.